Jiitalee daayira yi nga xam ne ñoom laa dëkkal ci koñ bi, muy daayira Mafatihul Bichri te Serigne Bara Kassé nekk ca bopp ba ak mbokk taalibe yi mu ko àndal, ak daayira Lamp Fall te Serigne Cheikh Mbaye Zikrullah nekk ca bopp ba ak Serigne Cheikh Mbaye Baye Fall, daayira Ahlu Jant bi Serigne Cheikh Naa Gueye Zikrullah, ak daayira Mame Diarra Serigne Cheikh Gueye ak Serigne Bàcc Diop, ak daayira Mafatihul Jinaan Serigne Moustapha Diané ca Dakar. Maa ngi koy yëgal daayira yooyu yëpp ak mboolem koo xam ne maanaam def nga lu wuyu sa wuyu ci sëriñ bi te yàgg a ànd ñu liggéey bi. Mboolem koo xam ne daal dugg nga ci biir kuréelu Ahlu Xadim bi nga xam ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek ci lay dox, ñoo ngi lay fàttali ak di la yëgal bisu Sëriñ Cheikh bi. Bëgg ñëpp teew ci, ñu àndandoo liggéeyal ci sëriñ bi, di ñaan suñu borom mu yóbbu ñu ci jàmm. Ñu ko yëgal itam mboolem kilifa yi nga xam ne ñoom lañ bokkal ku tedd ki. Su ma ci tuddee sama xaritu bopp Serigne Bara Bousso, nga xam ne ñëpp xamee nañ maa moom, ak Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Moustapha moom Serigne Jirim Serigne Modou Sa Dieng, ak Serigne Fadilou moom Serigne Modou moom Serigne Aliou Ndiaye Guène, ak Serigne Mbacke moom Serigne Cheikh Fassila moom Serigne Dar moom Serigne Mbaye Fallo moom Serigne Darou Xasan, ak Serigne Malick Dem di sëtub Serigne Modou Dem ca Njaaréem, ak mboolem kilifa yi nga xam ne jëf yàgg nañoo jëflante te Serigne Touba tax. Noo ngi leen di fàttali bisu Serigne Cheikh Lam bi, di leen ci woo, di sàkku ñun ñëpp ñu teew ci, ñu àndandoo liggéeyal ci sëriñ bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ay ca bis baa ngoog nag, kooku ngeen dégg mu doon wax léegi mooy Serigne Modou Ndiaye Mouhibul Khadim, soldaaru Serigne Bamba. Moom la Alaaji Baye Cheikh Lam jël bis bi tuddee ko ko, mu tuddee ko ko mat di jàmbaar lool, di ko bëgg Sëñ Touba, nga xam ne guddeem ak bëccëgam lépp ci Sëñ Touba la ko def, moom Serigne Modou Ndiaye Mouhibul Khadim. Comme ni mu ko waxee rek, daayira yi nga xam ne ñoo baaxoo ànd ak moom liggéey Sëñ Touba bii, Serigne Modou Ndiaye mi ngi leen ci woo, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, bàyyiwul kenn. Sang yi bàyyiwul kenn, waa Junudul Xadim sécurité bi Serigne Modou Ndiaye bàyyiwu leen. Bis bi nag na ci ñëpp teew, ndax kat Alaaji Baye Cheikh Lam jàmbaar la, jàngkatu xasida bu mag la, ku bëgg Sëñ Touba la, ku jeex tàkk ci Sëñ Touba la. Kon bu wootee bis, kenn ku si nekk loo jàppandoon koo bàyyi, ñëw fekk si Alaaji Baye Cheikh Lam ci bis boobee nga xam ne ci lay sant Serigne Touba. Serigne Modou Ndiaye nag bàyyiwul góor, bàyyiwul jigéen, bàyyiwul ndaw, bàyyiwul kenn. Kon nag bis baa ngoogee, ku dëjut Bamba dëjoo, ku dëjut Bamba la nga daj aw doj la wul na bij parce que bisu dëj ñu boole leen bij. Man nag ku ma dëgg ca bis ba ne ma massa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.